M28 News.
Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen ndokkeelee ci bis bu tedd bi di ajuma, di leen ndokkeel ci bis bi ñuy séentu muy Iidul Adha, di Tabaski, di ñaan suñu Borom yóbbu ñu ci ak jàmm te luñ ko ca jaamu nangul nu ko, te xat-xati jamono yi ñu nekk ak jafe-jafe yi ak metti-metti yi mu wallu suñu ak ndimbalam ak xéewalam. Te may ñaax sama bopp, di ñaax sama mbokk jullit yi ne kenn ku ne na nga góorgóorlu ci def kem la nga man, bul néewal waaye bul ëppal, ndax lislaam diiney digg doomu la. Kenn ku ne la nga tollool nanga ko def. Soo naroon a def lu ëpp, nga seet sa mbokk jullit yi ko aajowoo, nga jàppale leen wala nga dimbale leen ca bañ mën a jooxe ñoom it sunna si. Li aju ci Tabaski, dégg ngeen ko ci bayaan bi, duma ci dellusi. Li ma ciy teg rek ci wax ju gàtt, di wax joo xam ne sunu mbokk Sëriñ Abdou Aziz Mbàkke, ajuma ji ñu génn moo ko sàkku ci ñun ñu dikk ci, ngir yitte la joo xam ne soxal na jullit ñu baree baree bari. Ndax kat li nga xam ne mooy xew ci géej gi, xale yu baree bari di ci lab, rawatina jamonoy nawet, jamonoy vacances. Ñun ñi fi dëkkee xam nañ ko bu baax a baax, ndax saa su nekk ñu gis ñuy jangat jangatee ay néew yu lab di leen yóbbu, te am na ñoo xam ne sax duñ leen gis, ndax dañuy réer mër ci géej gi. Te li ci ëpp ay ndaw lay doon yoo xam ne dañoo toll ci jàng, toll ci liggéey, toll ci seen digg doole, mën a jariñ réew mi, mën a jariñ diine ji, waaye di dem ci géej gi, géej goo xam ne dañu koy tere ku fa sangu ba lor di leen ca fekk. Te sunu Borom subhaanahu wa taala moo waxoon: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Nit wërta yóotu wala muy jéem a def loo xam ne bakkanam da cay xaj. Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne: "Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kenn ku nekk ñun ab sàmm la, te responsabilité bañ la doon sàmmloo danañ la ko laaj ëllëg. Doomu aadama bu nekk ab sàmm la. Nit ki war naa sàmm boppam, waajur war naa sàmm njaboot gi, waaye nag ki ëpp responsabilité mooy état biñ dajale suñu alal jox ko ko. Lu mel nii nag, bi ma ci daata fas yéene wax, gëstu naa ci, ndax bëgguma wax lu ma xamul ak lu ma leerul. Moo tax ma jokkook mbokkum jullit, mbokkum taalibe moo xam ne officier sapeur pompier la woon, nekk retraite, nekkoon suñu dëkkandoo itam fii ci Hamo 4, xaw ma Hamo 5 yaakaar naa, di lieutenant Kànnaar Diop, jiite woon itam direction protection civile. Kon mu xam ci lu baree baree bari. Mu wax ma ne en moyenne at mi ci Sénégal lu mat 200 ak nangam danañ faatu ci géej gi, ci lab, rawatina ci nawet bi, rawatina ci vacances yi. Te nee na li ci gën a doyati waar mooy bis bi nga xam ne ci la xale yi jël seen examen, seen résultat BFEM, seen résultat baccalauréat, wala week-end bi mujj ci vacances yi, mooy bis yi nga xam ne moo ci ëpp lu muy rey ci ay xale. Ndax xale yi suñ defee seen examen ba noppi, dañuy dem ne dañuy féexlu di sangu, wala week-end bi mujj ñu ne bala ñoo tijji nañ dem féexlu. Loolu nee na mooy bis yi nga xam ne mooy ëpp lu muy rey ci ay xale ci at mi. Mu wax ne itam, te responsabilité foofu day dugg bu état bi, am na at yoo xam ne dañoo fexe woon ba géej gi nga xam ne géej gu wóoradi la, ñu yóbbu fa gendarmerie ak seeni fas ñuy patrouiller ngir aaye ku fa sangu. Sapeur pompier nekk fa, ay maître nageur nekk fa, ñu baliser ko ba nga xamante ne fa ñuy sangoo dana ñoŋ, dana mucc ayib, dana wóor. Nee na boobu loola bañ ko defee, daanaka lu ëpp 50% ñiy faatu wàññeeku nañ.
At mooma loolu lu tax ñu bàyyi ko ginnaaw gendarmerie, sapeur pompier, ñooñu ñëpp askan wi lañ fi nekkal, te responsabilité état la mu sàmm ay citoyens, rawatina ndaw ñi. Kon lu mel noonu état da cee war a gën a taxaw. Dëgg la, état mënul def lépp, ni ma ko waxee, kenn ku nekk am nga ci responsabilité. Ndaw ñi nañ xam ne fu ñuy aaye fu wóorul, kenn du jël risque inconsidéré ngir di ca dugg war ngir di fa sangoo. Waajur yi itam nañ ñaax seen njaboot, sensibiliser leen ba lu mel nii bañ a am wala bañ a bari. État bi itam na jël responsabilité am ci teg ay moyens fenn fu ne fa tolloog mairie ba fa tollu, état ne wax ak ñoom ñu def loo xam ne dana tax fa ñuy sangoo wóor, wala sax ñu proposer ay alternative, ay solution, ndax tere dara soo koy def, li gën mooy nga teg ca wet ga pexe. Te fii ci filao yi ñuy dindi lu ci bari di ko tabax, di ci def ay kër ak i dëkkuwaay ak yeneen ak yeneen, waroon nañ fa bàyyi espace yu baree bari yoo xam ne mënoon nañ ko aménager, def fa ay piscine, def fa yeneen ak yeneen yoo xam ne au lieu xale yi jël risque di dem ca géej ga, ñuy yam foofa. Te loolu mën naa créer emploi, mën naa générer ay revenus pour mairie yi, pour population ya fa dëkke. Kon yu mel noonu wares na ci bàyyi xel, ngir bakkan dafa foor ci sunu borom subhanahu wa taala, ndax nee na ku rey bakkan te tey ko, mi ngi mel ne dangaa rey doomu aadama yi ci kaw suuf yépp. Kon bakkanu doomu aadama noonu la foore, waree su ko fooye, waree su ko caaxaane, waree su ko sàggane. Te nii ñuy def oto yi sapeur pompier di ñu romb di yóbbu néew yu lab ba ñu mujj tàmm ko, banaliser ko, loolu yellul, jaaduwut, ndax benn bakkan bu mu mën a doon rek, ñun ñëpp war nañoo tiital, war nañoo naqari, war nañoo wax, war nañoo sàkk pexe. Lii kon laa ne woon naa ko bokk ak yéen ci loo xam ne dañ ciy dimbalante ak fàttalante ci bis bi nga xam ne ak xutba bi nga xam ne looloo ko tax a jóg, wax loo xam ne yittey wax ci loo xam ne yittey jullit yi la.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.